Sëriñ bi ci ñaan yu am am solo yooyu, ndax ni ko sëriñ bi waxe rek, muy Cheikhul Xadim: izi duaa yanfau hayyan wa yanfau alxayya, izi duaa yanfau mayitan fi lqubur wa yanfau alxayya wa yujibu l ujur. Kon ñaan lu am am solo la, dana jariñ kiy dund, waaye dana jariñ tamit ki nga xamante ni moom moo faatu. Kon sëriñ bi, yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin ya rabbal alamin.
Kon nag duñ sori ci waxtaan wi, ndax ñu fas yéene ko seq ak sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen, di ab borom xam-xam, di ab sëriñ daara, di ab gëstukat, waaye léppam mu jëme ko ci yoonu murit, waaye bokk ci njabootuk borom Tuubaa gi, waaye bokk ci njabootuk sëriñ Mbàkke Bousso gi. Mu fas yéene ñu waxtaanal nag dunduk Cheikh Abdoul Qadir Mbàkke as sunni as suufi al wari. Mooy nit koo xamante ni boroom xam-xam la woon bu sàmm, bu sunnawu. Ñetti baat yooyu tënk na lu baree bari. Loolu nag yëpp duñ ci sori, waaye dañ koy bàyyee ak sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen. Moom ku miin ay kàddoom, miin ab jataayam, xam ni léppam xam-xam la, waaye léppam su waxee taalibe Sëriñ Tuubaa yi man cee jariñoo. Kon nag sëriñ Cheikhouna, noo ngi lay dalal ci As-Samadiyya TV, waaye noo ngi lay dalal tamit ci jataayub sëriñ Abdou Samad Mbacké ak mboolem ñuy seetaan ñëpp ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Kon sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu wala nga jàkkaarloo ak sunu jëmmu ci nuyoob lislaam bi ñu sunu Boroom tànnal, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di jiital ci nuyoo boobu nag kilifa ak jataay bii ñu nekk, di sunu kilifa, di sunu wayjur, di sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Chouaib. Subhaanahu wa taala mu gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér.
Amiin ya rabbal alamin.
Ba yéene yi am ci lislaam ci biir toolub Cheikhul Xadim bi, sunu Boroom kàttanal ko mu àggale ko fa kawe njortam.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Di la delloo nuyoo, Sëriñ May, di rafetlu bu baax it nag jataay bi ci ni mu tëddee. Junj nga ko léegi, yi ci daje bari na. Lenn lu ci nekk ñi ngi yaakaar sunu Borom defal ñu ci aw yiw. Ni nga ko waxee, ñi ngi ci sunu ñaareelu fan tey ci at mu bees mi ñu nekk, ci atum lislaam. Waaye ñu ngi ci guddig ajuma, di guddi gu bari ay ngëneel. Waaye nag nekk ci fan yoo xam ne ñi ngi séntu bisu fàttaliku ak ñaan ci jàmbaar joo xam ne jàmbaari lislaam la ju ñëpp ràññee. Loolu it du la ama solo, muy fàttaliku jëmmi Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Muy jëmm joo xam ne niñ koy faral di waxee rek, waxtaan ci moom mooy waxtaan ci mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax ñoom ñëpp benn lañ. Waaye nag ni nga xam ne noonu lañ baaxoo fàttalikoo jëmm Ci jataay yu mel nii mooy ñu tënk rek ci ne moom kenn la ci doomi Serigne Touba yi, moom Serigne Abdul Xaadir. Waaye juróom bu jigéen nag mooy soxna Aminta Kanni Bousso. Soxna Aminta bokk ak ku ñuy wax sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni. Sëñ Bousso bi di seen waajur. Sëriñ Bousso bi bokk ak soxna Jaara muy waajuru Cheikhul Xadim ndey ak baay. Kon mën nañu wax ne Sëriñ Abdul Xaadir ñaari wetam yëpp dara génn ci Cheikhul Xadim.
Mbakke.
Doon nag doon doomi Cheikhul Xadim, jagleeg sunu borom la. Cër la boo xam ne Yàllaa koy cëral ku ko soob. Waaye nag Sëriñ Abdul Xaadir dafa bokk ci njaboot googu, waaye sëriñ bi jaarale ko fi nga xam ne fi lañ baaxoo jaarale doomi soxna. Ni ko sëñ may tënke ci as sunni, as suufi, al warian. Loolu ay jaaruwaay la. Am na cër bu ko sunu borom fàggul njëkk muy feeñ jamono. Waaye bi mu feeñee jamono it nag ñu fàggul ko cër boo xam ne dañ koo jaarale ci ay jaaruwaay, te mooy jàngal ko alquran, li nga xam ne moo war a jiitu ci ab jullit, yar ko yarub lislaam, jàngal ko sharia ba mu géeju ci. Loolu nga xam ne moo doonoon jéego bu njëkk ci liggéeyub Cheikhul Xadim, te mooy al ilmu naafi, moom lañ jiital ci moom. Ginnaaw bi loolu àggee it, la ca tegu di al amalu saalih, moom Serigne Abdul Xaadir nekkoon ci loolu, mbooleem luñ ko jàngal ak mbooleem luñ ko yar ci lu baax, mu taxawoon temm ci jëfe ko. Ba loola moo ko jox melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yi ñuy yéem ci moom, ci melokaanu nitu Yàlla. Kon moom mën nañoo wax ne doomi Cheikhul Xadim la, waajuram waajuru Cheikhul Xadim ak maami Sëriñ Abdul Xaadir bokk lépp. Muy Sëriñ Bousso bi. Waaye ñu jaarale ko ci jaaruwaay boobu, mu teel a wattu lool alquran, ñu jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci. Waaye nag mu am ay melo yoo xam ne daf ko melowoo ci ak njëlbeenam ba ni mu doone mag. Loolu nag dañuy fàttali li Sëriñ Moussa Ka doon tagge Cheikhul Xadim waajuram wa. Loolu dafa am ci nit Yàlla yi ñu ko sunu borom di jagleel, te mooy melo woo xam ne ci sa njëlbeen la la topp ba ba ngay doon mag. Muhammadul Bushayri tagge woon na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaau. Sëñ Moussa Ka nag moom bi muy tagg Cheikhul Xadim ci melo woowu dafa wax ne mel dëggug Bàmba ga ak diineem bi jaaw ba yokku ko. Nga xam ne moom ci njëlbeenam dëggu gi nekkoon ci moom, diine gi nekkoon ci moom, xam-xam bi nekkoon ci moom, sell gi nekk ci moom, dëggu gi nekk ci moom, amul dara lu ci yokk. Nga xam ne dafa jóg rek àgg ca dayoo ba, te diineem ji ak maanoom nga am am ba yàqu ko, te xam-xam ba ak sellal ga, sañ-sañ ba yàqu ko. Sëñ Abdul Xaadir nag moom it ci njëlbeenam ñi nga xam ne suñu boroom daf ko boole woon ak ñoom, ñu bokkoon ak moom nekk ci ay barabi jàngukaay, da cee bari ñu seere ci moom loo xam ne ñi nga xam ne biñ koy xam dem na ba doon mag, lañ xam ci moom ñooña moom lañ doon seere ci moom ci njëlbeenam. Te mooy doonoon ku teel a tënku ci sunna. Loolu nag ma ngi ko royee ci waajurum wa, ni ko mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi royee ca moom. Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ku ne xam na ne mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak moom tey bind ci moom, li ëpp ci liñ koy taggee mooy sunni. Doonoon koo xam ne léppam daf ko tënkoon ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Même moom ci am njàngaleem dañuy delloowaat ci loolu. Sëñ Abdul Xaadir nag dafa ràññee ko woon ci loolu moom, ràññeeku goo xam ne ñu bari wet googu lañ gën a miin ci moom, waaye yeneen wet yi nga xam ne dañ koy soxla yépp, wet gu ci nekk Amoon na ci ab cër boo xam ne ñi jaxasoo woon ak moom seere nañ ci moom loolu. Suñ ne nag ci njëlbeenam la amee woon melo yooyu, te mooy teel a ràññee lan mooy xaqiiqa ak lan mooy sharia, nga xam ne daawu ko jaawale. Lenn lu ci nekkin mu jox ko àqam, lenn lu ci nekk it mu di ko dunde nañ ko war a dunde, ndax ku ne xam na ni Cheikhul Xadim, boo demee ci Masalikul Jinaan, dañu fay jàngal ci bayit yoo xam ne day indi waxi imam Malik, waxi imam Malik ci diggante xaqiiqa ak tasawuf, di ñaari mbir yoo xam ne kenn mënu cee dem bàyyi moroomam. Nit ki mënta dund lii bàyyi lii, faaw mu boole leen ñoom ñaar. Wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Nga xam ne kon xaqiiqa ak sharia faaw dañuy ànd. Ku leen bëgg a tàqale, sëriñ bi day wax ne ku bëgg a xuus ci géejug sharia te xuuse woo ko gaalug xaqiiqa, nee na yaa ngi xuus ci géejug alkande. Ku bëgg a xuus ci géejug xaqiiqa te xuuse woo ko gaalug sharia, nee na yaa ngi xuus ci géejug alkande. Loolu nag lu bari ci nit, ci sufiyanke yi, dañuy am jafe-jafe ci déggin woowu. Sëñ Abdul Xaadir nag dafa am ci xam ne dafa nekkoon ak moom ci njëlbeenam. Booba yàgg na, ku ñuy wax sëñ Seex Njaay Xari Buso, bis la lay nettali di wax ne lim na sax ay nit ñu nekkoon ca barab boobee, daan ne dañoo mas a toog ak sëñ Abdul Xaadir. Nee na sëñ Abdul Xaadir di togg warga ba yàgg, am ñu toog ci jataay bi, am ku ne: "Man de yërëm naa murit boo xam ne dafa yor alalam, bàyyi fi Tuubaa, ne day aji ji Màkk." Nee na dafa am ku wax loolu ci jataay bi. Lim na nag ay kilifa yu bari yu nekkoon ci jataay ba, waaye loolu amul yitteelut. Li yitteel rek mooy njàngale mi sëñ Abdul Xaadir indi ci jataay boobu. Nee na bi mu waxee loolu, sëñ Seex Njaay nee na ñu daal di gis sëñ Abdul Xaadir xar kanam bi ni mu soppikoo fi saasa, ba daanaka ni mu àggalee warga wi mu doon togg sax taxul ñu xam ko. Nee na biñ noppee ba moom daa daal di noppi, daal di génn dem. Ñu toog ab diir nag ba ker gi tàmbulee sedd, mu daal di dellusiwaat. Nee na bi mu dellusee daal di nuyoo ne: "Asalaamaaleykum." Nee na man maa ko fay, maa ne ko: "Waaleykum salaam." Mu daal di taxaw rek, daal di ne waat: "Asalaamaaleykum." Ma fayaat ko, mu taxaw ba muy ñetti yoon. Ma ne ko: "Kii nuyoo na, jàll si." Nee na bi mu jàll see, ñu daal di bëgg a soppi sunuy jataay, mu ne: "Déedéet, toog leen, dafa am tuuti rek lu ma bëgg ñu waxtaane ko." Daan ne ci bëccëg bi ñuy togg warga, dafa am dof boo xam ne jinne daf koo sadd, mu wax loo xam ne moom ma ko wax nekkul foofa, te lam waxi demeewul noonu. Ma bëgg leen a leeral nag diggante xaqiiqa ak sharia ni ñu demee. Daan ne xaqiiqa dax la, dax nag mënoo koo am te amoo meew moo xam ne dara kooju ko, nga wayal ko ba mu way, nga tonni niw la, doo ko mën a am dax. Sharia nag mooy meew moomu. Noonu mu ko nettalee, boo demee ci Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali, noonu la ko jàngalee. Nga gis ne kon moom dafa tënku woon ci njàngaleem lislaam. Nga xam ne kon mbir mi du tañax-tañaxi, waaye lenn lu ci nekk rek na nga xam na nga koy dundee, na nga xam fa ngay teg sa tànk. Loolu di loo xam ne nee na booba yàgg na, bi leen ko Cheikh Abdou Khadir di wax, loolu lu yàgg-yàgg la, ndax booba jamono ya muy wax du jamono yi, du jamono yu mujj yi. Loolu nag daf koo topp ba nga gis ne baat bi nga xam ne moom la gën a siiwee ci kàddoom, nga xam ne mooy génn ci làmmiñam, lu discours am gàtt-gàtt, donte ñetti baat la wala ñeent baat ba doon ko indi, muy istiqaama. Boo delluwaatee ci alxuraan, da ngay gis ne istiqaama moom mooy baat bi nga xam ne saa bu ci nit nekkee rek, la taxoon suñu borom indi ko moom ci kaw suuf nekk na ca, te mooy tege na ca kaw yoon wa, jàddul ci genn wet, ëppalut, yéesalut. Moom nag mooy baat bi nga xam ne moom la daan dénk képp ku muy dénk, képp ku muy dénk, képp ku muy soññi, baat boobu rek ci la lay soññi, muy al istiqaama rek. Istiqaama boobu nga xam ne ci la nekkoon nag, doon ci soññee, da koo juraloon ak rafet njort ci mboolem jaami Yàlla yi. Du ñaaw njort ci kenn, jàpp ne moom lim nekk rek ci la ñëpp nekk. Nga xam ne saa bu déggee lu wuuteeg loola it, da koy jàppe kiimaanu suñu borom, waaye du tuumaal ka xew-xew ba dal ci kawam.
Saa bu déggee ab safaan nii, day jàpp ne loolu moom yeneen i mbir la, waaye du tëb tëb rek jàpp ne lii moom lu war a am la. Kilifa dafa may nettali ci lu yàggu dara rek, koo xam ne dañoo toog di waxtaan nii, ñaari kilifa yoo xam ne kenn ki, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, daa am koo xam ne dañu yàq ab deram ci Sëñ Abdul Xaadir, dañu yàq ab deram ci moom. Moom nag Yàlla daf ko dimbali woon ba lépp loo ñëw ci moom wax ko ci nit, bay boo nga ma nga assumer say responsabilités, ndax xam ne bu kooka ñëwee dana ko ko wax te dana ne ko yàq ko wax. Gis nga doxiin woowu lu mën a régler problème jamono la. Nit ki saa bu ñëwee ci yow di wax te mu wóor ko ni li muy wax, bu kam muy wax ci moom bu ñëwee danga ko ko wax, dana assumer ay responsabilités am, wala bu dee du lu wér wala lu yàq du ko wax. Kooka ñëw ci moom wax ko ci kilifa ab safaan, ne ko daal moom wax ko daal ab safaan. Gisagut kilifa ga, waaye daa gis ñaari kilifa yu ko xam, ne leen diw de moom dégg naa day def nangam ak nangam. Ñooñee di ay defarkat. Kenn ki mu doon waxal ne ko te nga laaj sëñ bi, moom moo ma koy gën a xam de. Mu laaj sëñ bi, sëñ bi ne ko ah, man ne sëñ bi loolu damaa yaakaar ne yàqkat yi rek ñooy wax. Mu daan ne waa foogoon naa ko ci moom de, loolu de bi ñu ko waxee yaakaaru moo ne jikkoom la. Daal di génnaat ci loolu ba set ci wicc. Waaye ka ko waxoon nag ba mu ñëwee da ko dijaat. Nga xam ne moom li ñuy wax jëw wala yàq deru doomu aadama kenn du ko def ci kanamam. Yow mii kat diw mii nee na nangam ak nangam ci yow, saa boo waxee ni ci nit dara, bu ñëwee mu àggee ko ko noonu. Loolu dana ko dimbali ba kenn du dox digganteem ak ay bokkam, waaye kenn du dox digganteem ak njabootam. Loolu bokkoon na ci melo yi nga xam ne suñu borom da ko defaloon. Mu doonoon koo xam ne nag li ñuy wax saalix, maanaam nit ku defaru koo xam ne sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg doomu aadama yi, na Yàlla bëgg mu mel ni lépp meloon na ni. Te ku ne xam na ni képp ku Yàlla mas a yónni ci kaw suuf, benn muhimma la ko jox, benn mission la ko jox, te mooy doomu aadama yi ñamuy woo ñu defaru seen digganteeg seen boroom, defaru seen digganteeg seen bopp, defaru seen digganteeg seen moroomi doomu aadama yi. Doonoon nit ku am taqwallah, ku am ak ragal Yàlla. Doonoon ku sopp aw yiw, doonoon nit ku laab, doonoon ku am ak sàmmonte, doonoon ku am ak maandu te wakkiilu ci Yàlla. Doonoon koo xam ne it lépp lu mu xam ci lu baax du ko denc, dana ko tegtal nit ñi ngir ñu jariñoo ko. Doonoon jëmm joo xam ne it ab xolam àdduna amu ci ab cër lu toll ne fepp suuf. Wan gi mu wanoon ginnaaw àdduna it muy dëddu ci dégginu Cheikhul Xadim, nga xam ne mooy sab xol daray àdduna du ci aju ba dox sa digganteeg la la war ci sa digganteeg sa boroom. Moom ak dëddoom àdduna, ay waxam ak i jëfam ñoo ko doon seere. Wakiilu gi ci digganteem ak boroom xam ne dañuy fekk xew-xew yi, dañuy nettali luy seere loolu, nga xam ne day dem ba këram day am yitte joo xam ne du mën a ñàkk, waaye buñ ko tegtalee mbokk mu ko mën a, te ku ne xam na ni li ñuy tuddee qard, muy leb, boo demee ci fiq, fuqaha yi dañ koy jàngale, manduub la, luñ sopp la ngir bari gum bari aw yiw. Ba am na ñoo xam ne moom lañ jiital ci saraxe, maanaam nit am soxla ni nga lebal ko. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne moom lañ tuyaaba, moom lañ jiital ci saraxe. Xëy na nit ñi nag ñoo yàq seeni jikko ba ponk boobu xaw a màbb, ndax koo lebal du la fay. Waaye lu am solo la ci lislaam. Daana dem bañ di ko tegtal koo xam ne bu demee mu mën koo lebal, waaye moom daf daan wax ne leb jiitu Yàlla ci mbir la, day xaar Yàlla ba mu agsi rek. Leb jiitu Yàlla ci mbir la. Loolu tawakkul la. Tawakkul nag ak tawakkul dañuy wax ne wuute nañ lool. Tawakkul moom mooy da ngay nekk ca la nga war a nekk ba noppi bàyyee mbiri Yàlla. Tawakkul nag bu dee da ngaa toog rek nekku ne da ngay xaar Yàlla. Sidna Omar am na ku ko defoon, waaye ca jàkka ja wax ne ab yar la fab caw ko, ne ko demal nga liggéey, asamaan si du taw wurus, du taw xaalis. Da ngay ne ci li nga war a nekk ba noppi bàyyi lépp Yàlla. Sëñ Abdou Khadre nag daa nekkoon ci li war a nekk lépp ba noppi bàyyee mbiri Yàlla. Loolu mooy tawakkul. Doonoon jëmm joo xam ne it mutawaadi la woon, koo xam ne foo ko fekk dafay toroxlu. Tashabbuh yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, ñoom lay nuru nuru ci comportement, ci wax, ci jëf, ci lépp. Doonoon ko mën a muñit nag, man ngaa muñ nag moo ko yóbbee woon loolu. Yitte yoo xam ne bu tàbbee ci noppi mbokk yi ak taalibe yi ñu faj ko, nga mën a muñ ngir xaar Yàlla ak jébbal ko sa mbir. Moo tax it Yàlla noonu la daan régler ay mbiram. Xam nga, boo demee ci Maqaamatul Xariiri, li ñuy tuddee annaab, muy baa bu maanaam ñaan gi muy ñaan tey wooyee suñu Borom raasiqu naab, maanaam Yàlla ni mu wërsëgale ab jaamam boo ko dénkee sa bopp. Bu joxee foofu misaal, li ñuy wax baa fii ne bu amee doom, baaxoñ laa bëgg a wax de, su amee doom, xam nga moom dafa ñuul. Ayu bis gu njëkk googu dañuy wax ne doom yi dañuy weex tàll, su ko defee da leen di gedd, jàpp ne duñ ay cuujam. Ayu bis nag goo xam ne maanaam yaay ji ñëwut ci doom yi wala baay ji xool si leen, mën nañoo faatu. Waaye ñoom ni leen suñu Borom di wërsëgale, fañ tëdd ci seen tàgg ma, suñu xiifee dañuy ŋa rek. Suñu Borom moo yebal weñ yi ñuy dugg ci seen biir ba ñu regg, ñu daal di ñépp. Ba ayu bis gi mat, ba melokaan wa nga xam ne mooy seen melokaanu wayjur dellusiwaat ci ñoom, seeni wayjur doog a ñëw jëlaat leen. Moo tax ñoom dañuy woo suñu Borom ci raasiqu naab, nga xam ne moom mi nga xam ne moo leen di fekkee ci seeni tàgg di leen wërsëgal. Noonu ñu dénkee seen bopp Yàlla, soo ko dénkee noonu sa bopp Yàlla, Yàlla féete la fépp. Waaye nag Yàlla am na fayda ju toll ne da ngay def la nga man, mu féete la ci la nga mënul. Waaye saa boo bàyyee la nga man, mu seetaan la. Da ngay def li nga man. Gis nga picc yi mën a naaw dañuy xëy dem. Bu ñuy dem nag dañ ab xiif la ñuy yóbbu, waaye bu ñuy wàcc dañuy regg. Noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Ñoom ñi mënta naaw nag da yebal weñ yi ñu fekk si leen fi, dugg ci seeni biir bañ regg. Bu ñu demee ba mën a naaw, mu bàyyi leen ñu dem. Ku ci mën a naaw te demoo it, kenn du dugg sa biir. Loolu mooy wakiilu ci Yàlla, ne ci la nga war a nekk ba noppi nag bàyyee Yàlla li nga xam ne mooy mbirum boppam. Doonoon jëmm joo xam ne it la waykat boo waxoon ci moom rek: ma in taaxara an adaai faridatin fi waqtiha al muxtaari inda al axdari. Maanaam doonoon koo xam day fuglanteeg waxtu suñu Borom yi, day fuglanteeg waxtu. Noonu Cheikhul Xadim doon jàngalee ci sunu fonk waxtu, sunu digganteeg sunu Borom, dem bay wax ne képp koo xam ne tardé nga julli waxtu ca muxtaar ma ci lu dul benn ngànt, bàkkaar gënu koo màgg. Sëñ Abdul Xaadir, dañ lay nettali, léeg-léeg dañ lay nettali ci moom loo xam ne soo bàyyiwut xel njàngaleem lislaam mi ne ci biir nettali bi, da ngay jàpp ne kii nit ku xoromu la, koo xam ne nettali bi mën nga koo gisee neneen, te fekk la ca mat a jàng rek mooy wàllu lislaam. Wax nañ ne biñ ko njëkkee monteel climatiseur yi nga xam ne dañ koy def ci kër yi ngir aw tàngoor, waxtu wi mu daan fuglu, maanaam waxtu wi nga xam ne, ndax moom sunna sa daa àggoon ci li ñuy tuddee xaylu la, bu jullee tisbaar ba noppi day fatu, xiilu fa inna sheytaana la yaqiilu. Biñ ko ko monteelee, mu gis ne heure bi, waxtu wi mu daan jug ngir waajal waxtu wi, retard na 5 minutes. Wax nañ ne dafa wax ne lii seytaane la, nañ ko dindi. Maanaam xoolatul njariñ leeg tàngoor wi muy feg ak, waaye moom li muy xool rek mooy dox gim dox digganteem ak waxtu wi nga xam ne moom daan fuglu digganteem ak boroomam. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci moom. Moo tax digganteem ak waxtu fonkoon na ko lool. Nga xam ne yitteem doonutoon dara lu dul jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Àggoon na ci digganteem ak jàkka ji muy julleeg jumaa ji muy jullee, ay nattukaayam mooy dogi alxuraan yi muy jàng. Ab waññam loolu nag mag ñi bari woon na ci ñoom, ndax dafa dem ci barab di fa gane, waxtu julli jot ñu dem ca jàkka ja. Bi ñu wàññi ko, ñu di ko masawu ci soriwaay bi, diggante fi mu dal ak jàkka ji, mu ne leen sorewut, ndax li may tari bu ma jógee sama kër dem ca jàkka ja moom laa tari agsi. Nga gis ne moom distance yi moom nattewu ko ay yi ñu koy natte ñun, waaye moom am na yeneen ñu koy natte. Doonoon jëmm ju tedd te tabe nag. Doonoon ku mën a teral gan, doonoon ku mën a dimbulee ci zaahir ak ci baatin. Ci loolu dafa am sëñ Ibrahima Bousso moom moo ko nettali. Sëñ Ibrahima Bousso, sëñ Masamba Kanni mooy waajuram, mook soxna Aminte mi jur sëñ Abdou Khadir ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Abdou Khadir daf daan def tabaadulu ziyaaraat, daf daan bari lu muy gane ji ay nit. Daanaka da ci daan nekk ba alxames mu gontu fanaan si Tuuba, bu xëyee jiite jumaa ji ci ajjuma ji, Bu jàllee mu delluwaat. Loolu dafa bari lu mu ko daan def, bari dëkk yoo xam ne daf leen daan gane ci. Loolu lépp na ngir dundal sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am bis boo xam ne dafa jëm Saalum ci ngan. Bi mu rombee Daaru Salaam Bukki Barga, ñu ne ko Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Abdul Ahad a ngi fi. Mu ne kon na jàdd siyaare ko. Bi mu jàddee siyaare Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Abdul Ahad bëgg koo téye, mu ne ko: "Ah, sama kàddu de daf maa raw ci barab, waaye lu weesu ajjuma day, jàppal bis bu la soob ma ñëw gane la ba bam lay soob." Xoolal foofu nim nangoo kilifteef ak li Sëñ Abdul Ahad doon ci moom, waaye xam na ni kàddu lu foor la ci ab jullit, te bu ko waxee kàddoom googi ku ko raw, Sëñ Abdul Ahad moo koy njëkk a jox ndigalul mu jàll. Sëñ Abdul Ahad daat koy jox ndigal mu jàll, daal di jàpp bis nag. Bi mu wàññi ko ba ñëw, bi muy demaat it, dafa ñëw ci Sëñ Fallu tàggu ko. Daa ñëw ci Sëñ Fallu tàggu ko. Ba tey kilifteef, gis nga ko, kilifteef. Ci Sëñ Abdul Ahad la jëm, ñoo bokk wenn waajur, waaye Sëñ Fallu mi fi nekk di seen kilifa ca la dem tàggu ji ko. Sëñ Ibrahima Bousso nag mi ma ko nettali nee na bi mu demee ci Sëñ Fallu tàggu ko, Sëñ Fallu da koo boolee góor gu ñuy wax Baye Mbay Ngom, ne ko na ko santu. Sëñ Ibra it daa bokkoon ca ña àndoon ak Sëñ Abdul Xaadir ci ngan googu. Nee na biñ dikkee ba agsi Daaru Salaam, ñi ngi fekk Sëñ Abdul Ahad ci yéen bi mu soonu. Ñu daal di nuyoo, mu daal di ànd ak Sëñ Abdul Xaadir, daal di ko yóbbu, dalal ko ci biir, daal di dellusiwaat ci yéen bi. Woo nag góor googu yi nga xam ne mooy Sëñ Mbay Ngom mi ko Sëñ Fallu booleel. Nee na daal di yëkkati 4000, ne ko: "Kaay ma yónni la ci Sëñ Abdu. Boo demee ne ko 4000 yi kat du addiya, du bor, du ab sarax, du ak may, waaye dama ko bëgg a jox ngir bu ëllëgee mu seeral ma ni taalibe Sëñ Tuubaa la." Sëñ Ibra nee na maa ngi toog. Nee na Sëñ Mbay Ngom daal di ñëw ci Sëñ Abdul Xaadir wax ko ko. Sëñ Abdul Xaadir ne ko loolu mag a koy waxal boppam. Daal di jug moom it bëgg a ñëw ci Sëñ Abdul Ahad. Nee na Sëñ Mbay daal di daw siwaat ci Sëñ Abdul Ahad ne ko: "Sëñ Abdu kat nee na loolu mag a koy waxal boppam te mi ngi ñëw." Nee na Sëñ Abdul Ahad daal di jug, ñu dajee ci diggante bi. Nee na biñ dajee, Sëñ Abdul Ahad daal di koy waxaat loolu, ne ko dama ne ko 4000 yi du addiya, du ak may, du sarax, du bor, waaye dama bëgg bu ëllëgee nga seeral ma ni taalibe Sëñ Tuubaa la. Nee na Sëñ Abdul Xaadir daal di jël 4000 yi ne tekk ab diir, daal di ne ko bu ëllëgee maa koy seere. Loolu nag lañ ca mën a déggee moom daa yaatu. Maanaam Sëñ Abdul Ahad, maanaam dañoo jubloo jàngal rek ñun ne war nañuy góor-góorlu ci fàggu luy tax ñu mën a am seere ëllëg ci ne taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Maanaam dafa jubloo jàngale, dafa jubloo jàngale. Waaye ñu déggee ci ne Sëñ Abdul Xaadir it nag mën naa seereel nit ëllëg ne taalibe Sëñ Tuubaa nga. Waaw, ñu déggee ci loolu. Loolu nag ab soññ la ci ñun ñi nga xam ne Sëñ Abdu moom seenuñ pëndam. Cër ba mu am ci doon doomi Sëñ Tuubaa, Yàlla jagleeluñu ko. Farlu gu mu amoon ci digganteem ak boroomam ak wilaaya ga, Yàlla jagleeluñu ko. Ba noppi muy xinte woon ni maanaam dafa bëgg ñu seereel ko ne ëllëg taalibe Sëñ Tuubaa la. Loola mi ngi ñuy soññ de, mi ngi ñuy soññ bu baax a baax. Waaye Sëñ Abdul Xaadir mi ngi koy waxalit, mi ngi ñuy wan ne kii kat am na cër ci Sëñ Tuubaa boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam mën na faa taxaw seere nit. Loolu nag am na yeneen xew-xew yu ko firndeel yu baree bari yoo xam ne diggam ak taalibe yi la. Noonu mu daan def, nga xam ne daf daan gane ji fu mas a dem gane ji ñooña, buy gont di ñibbi, day dem siyaare ji armeel ya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan digle ji xol day xumaag, alxalbu tasda'u kama yasda'u alxadiid. Saxaaba yi ne ko: "Wa ma jilaa'uha ya rasulallah?" Mu ne: "Tilaawatul quran wa ziyaaratul xubuur." Bu xol xumaagee, la koy xacce mooy jàng alquran ak siyaare ji bàmmeel yi, armeel yi. Sëñ Abdul Xaadir da ko daan def. Gis nga, ajjuma yoor yoor bi daan ñëw ci ku tedd ki, daal di siyaare, delluwaat. Bu waxtu julli jotee mu ñëw jiite. Fu mas a dem di gane ji, noonu lay def, siyaare ji armeel ya. Wax nañu ci la daramaan gii nag la dem gane ji leen bay ñibbi, ànd ak ñoom siyaare armeel ya bay wàññeeku, daal di taxaw, mbooloo mépp taxaw, mu ne: "Ku leen fekk fi ñu tëdd de tey ji, ñoom xam nañ ne am nañ gan."
Loolu nag day firndeel kon la Sëñ Abdul Ahad doon waxanteeg moom, am na yeneen yu koy firndeel. Am na yeneen xew-xew yoo xam ne day méngoog loolu ba tey ci yuñ koy yëgal, yoo xam ne xëy na yëgle ba du agsi, waaye saa bu demee ba jot ci day wax ne moom day yëg na ni maa ngi koy doog a yëg. Dafa am mbokk mu wàññiku moo xam ne dañoo yónni ndaw ngir mu yëgal ko ko. Benn ndaw la agsi wut wala kam ko wax, wax ko sëriñ bi. Bi sëñ bi demee ba yëg ko, moom sëñ Abdul Xaadir laajte, ñu ne ko yabaloon nañ fi ndaw ngir mu yëgle si ko. Mu daal di ñaan ba noppi daal ne ku dem fu mu tëdd moom xam na ni maa ngi koy doog a yëg. Ku ko fekk fu mu tëdd moom xam na ni maa ngi koy doog a yëg. Loolu lépp nag ay mbir la yoo xam ne kon sunni boobu nga xam ne moom moo ràññee ko ci moom, nga xam ne moom la ñëpp di seere ci moom, teewul am na yeneeni wet yoo xam ne la nit ñi di xiintewoo ci ak taalibe, ci pas-pas seen digganteeg Sayxul Xadiim, ba am cër boo xam ne cëru baatin la, am cër boo xam ne seen digganteeg seen borom la. Moom cër yooyee fàggoo na ko ci digganteem ak sëriñ bi, ci ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon, ñuy ay kilifaam, bokk ak ñoom Sayxul Xadiim. Ndax ñoom wilaaya gi doon doomi Sëriñ Tuubaa benn la ci. Ñaareel ba it nag, la mag ña defoon ba am lañ am ci sëriñ bi, ñoom ñu def ko ba am li ñu am ci sëriñ bi, loolu geneen wilaayatu la. Moo tax boo gisee mënuñoo yem ak ku dul ñoom, li mag ñi doon fàggu ci sëriñ bi moom, loolu ñoom dañ koo fàggu ba amee ko na ko mag ñi amee. Am beneen cër boo xam ne nag seen diggante ak Sëriñ Tuubaa la, te loolu moom mag ñi fekkuñ leen ci. Loolu suñu borom ñoom la ko jagleel. Moo tax nag faw ñu raw ku dul ñoom daal. Loolu ala kulli haalin moom xel da koo nangu sax moom. Mu doonoon nag jëmm joo xam ne sunu boroom dogaloon na képp ku mu jiite julli ñu jéggal la. Sunu boroom defoon na ci moom loo xam ne képp ku mu jiite ñu jéggal la. Bàkki Balla.
Loolu man nii moom ma ko waxal boppam.
Alhamdulilah, waaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilah. Loolu nag gis nga ni mu dimbulee yoonu murid wi. Ñaata, ñaata, ñaata at la méngoo jumaay Cheikhul Xadim ji di fi jiite ajjuma? Ñaata at la méngoo ñu féetale ko mépp mbokk mu fi bàyyi ko moo lay taxawu? Ñaata at la méngoo képp ku ganee jamono moo lay jox aw tur? Ñaata at la méngoo li ëpp ci sëy mbokk yi moo koy taxawee? Nga xam ne am naa mbokk moo xam ne keroog ba mu koy tudd wax nañ dane kii de moom maa ko mag, ndax maa tudd yaayam tudd maamam. Waaw, maa tudd yaayam tudd maamam, waaw. Nga xam ne moom moo tudd maam ji, tudd yaay ji, tudd sët bi. Mission boobu nga xam ne moom la yore woon, daw ci yuqat, daw ca tàyyi. Teew nag mu boole woon kook nag mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak bokki Cheikhul Xadim yi. Wax nañu daana jug guddi di leen seeti ak i ëddiyaam. Am na mbokk moo xam ne ba muy ànd ak moom di seeti mbokk yooyu, mag ñooñu, dana ko kaay ñu ànd nga seetaan sama njula mi, damay jula. Nga xam ne guddi la jug, kenn ku nekk mu ñëw fekk la fa nga nekk, yëkkati ëddee jox la ko ngir jëmmi Cheikhul Xadim, jokk ak bokk ci yow sa diggante ak Serigne Touba. Loolu la tuddee jula, te mooy fàggu aw yiw. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Dem na nag ba li fés, waxuma nag li fésut, waaye li fés moom tañ xam ko, la Cheikhul Xadim amoon ba doon ko defal ay mag, moom suñu borom defal na ko, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fii ci Baxdaad. Loolu nag moom lu fés la loo xam ne boo demee Baxdaad ñu wan la néeg ba. Mu amoon ci moom it ak jagle goo xam ne bu masaana toog nii di waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, wala muy nettali benn xaswa ci xasawaat yi, da ngay jàpp ne kii moom ci digg xare ba la nekkoon. Boole kook nag yitte woo woon mbiri jullit ñi, yitte woon mbiri jullit ñi. Saa bu masaana sëlmal fajar, wax nañ ne day wëlbatiku ne mbokk mu ngeen fi yëg mu nekk ci ay jafe-jafe, ngeen wax ko ñu defal ko ñaan. Xoolal magam ju tedd jooju di Sëriñ Abdul Ahad, keroog bi ñu koy waajal fii ci Daaray Kaamil, wax nañ ne nit ñi jaaxle lool, mu jékki-jékki ne ana jullit ñi ci Palestine, fu ngeen xam seen jafe-jafe fu mu toll. Nga xam ne lu mbir tartar rek, lu mbir tartar dana wan nit, dana delloowaat nit ñi ci Yàlla, wan leen ne Yàlla doo nga fi nekk, wan leen ne dañoo war a fàttaliku suñu mbokki jullit ñi.
Wax nañ ne keroog bi ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Fadil, maanaam li ñu tudde sarax, mag ñi dañoo toog di waxtaan nii ci Sëñ Fallu, di waxtaan ci ay mbiram. Ku ne xam na ne Sëñ Falloo ki ngëneelam, Sëñ Fallook baatinam, Sëñ Falloo ki xar baaxam, waxtaane ko du doy, du jeex. Nee na ñu toog di waxtaan, di waxtaan bañ nodd. Sëñ Abdul Xaadir ne leen, lu mën a xew daal, moom jàmbaar la joo xam ne dafa nekkoon cib toolam di bay ba wàcc. Ku nekkoon cib tool nag di bay ba wàcc, ku koy waxtaane ba booyal, soo delloo da nga ñàkk aw lay. Daa di soññee julli. Lu toll ne tarfatal ayni ci sharia moom daaw ko muñaale. Waaye nag teewul ñi mu war a jox cër ñëpp jox na leen ko. Fam war a teg Sëñ Tuubaa teg na ko fa, fam war a teg njabootam gi teg na leen fa, fam war a teg mag ñi teg na leen fa, fam war a teg taalibe yi teg na leen fa. Waaye teewul nag fi Sëñ Tuubaa bëggoon ñu nekk fa moom daf caa nekkoon. Nekk gu fees goo xam ne kenn mënu ko caa dévier, kenn mënu ko caa jàddloo. Demoon na ba àgg ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan: "Ida raaytumu rajula ya'taadu al masjida fashhadu lahu bil iman." Su ngeen gisee nit muy baagante jàkka ja ak a ñëw, baye bu ngeen seereel ko ak gëm Yàlla. Loolu màndarga la muy tegtal ak gëm Yàlla. Moom nag doon na natte ab xaritam ak soppeem ci sàppes jàkka ji. Ku muy gis ci jàkka ji, mënee suta wax ci yow ayib, mënee suta wax ci yow ayib. Dem nañ ba am na jëmm joo xam ne wax nañ ne dañoo yàqoon ci moom ab deram. Am na ñu ne sax ki njiitu réew la, dañoo yàqoon ci moom ab deram. Waaye ku xam Sëñ Abdul Xaadir moo ko xelal ne ko fexeel ba bu waxtu julli jotee laaj ko sijaada. Wax nañ ne ba mu ko ko laajee la noppee nangoo dégg te ñu wax ci moom ayib. Saa bu ñu waxee danaan lu mën a xew rek ab jullit la de, ndax bu waxtu julli jotee laaj na sijaada. Kon njort lu rafet li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daan digal taalibe yi, ak tënku ci lislaam, tënku ci xaqiiqa, maanaam muy ak taalibe, ci ñetti musallas bii nga xam ne moom laa ubbee woon léegi, muy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, mën nañ Sëñ Abdul Xaadir ci la tënkoon ak dundam, ci loolu la nekkoon. Kon nag buñ ko dee fàttaliku jëm ci bisam, mu doon jëmm joo xam ne yoonu murit wépp xam nañ muhimma bu am solo bi mu leen yoraloon. Ku mel noonu, bu ko sëñ bi waajalee jataay bu mel nii, te ëllëg rek di bisam, xëy na njaboot geek taalibe yeeg ñëpp a ngi koy waajal, waaye nii mu ko waajalee nii ci guddik àjjuma gii, day mel ne méngoo na lool, lool, lool ak ni nga xam ne noonu la Sëñ Abdul Xaadir doon dunde. Ndax wax nañ ni guddik àjjuma ci la daan waxtaane saxaaba yi ridwaanullahi alayhim ajmain, te bu ci daan nekk, da daan nekk daanaka ba fajar jot. Kon day mel ne jalsa bi muy jataay bii nga xam ne sëriñ bi amal na ko, mën nañ koo méngale ak jataay yooye mu daan amal ci jàkkaam joojee. Kon ñi ngi ñaan sa borom yéegal ko ci jàkkaam joojee. Kon sëriñ bi, xam naa ni ngir bañ a guddal, dañ ñaan suñu borom mu fayal ñu ko te fayal ñu la ngën ji payit, yow mi ñu may force bi ci ñu mën a am jataay bu mel nii. Donte benn jikko rek lañ fàttali ko ci moom, mën nañ ko yóbbaloo ba ba ñu dajewaat fii déwén ngir jëmmam ji. Ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala sunu jataay bi mu boole ko ci jataay yi mu gën a gërëm. Di ñaanaat it Sëñ Abdou Samad, sunu borom gën koo dëgëral, gën ko fee yàggal. Yéene yu sell yi ak jataay yu am solo yii, lim ci bëgg, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla àggale fu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amin. Amin, barke Sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Cheikhouna, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati. Mel na ni waxtaan wi kenn bëggul woon mu yem fi, ngir tomb yu am solo yi nga xamante ni jàngan nga ko ci dundug Cheikh Abdul Qadir, ci ubbi gu am solo goo nga xamante ni ubbi nga ko ci ni nga ko waxee, mu doonoon koo xamante ni moom la ñuy faral di dàkkantale naan ilimaani ilimaan yi. Waaye ni mu nekk woon nit koo xamante ni nit ku sunnawu la, waaye ni mu nekke woon tamit nga tudd ko ku daan yittewoo waxtu, rawatina waxtu julli. Naka noonu tamit ni mu yittewoo woon di xeeñtu ak mbokk, ndax ak mbokk lu ama am solo la, lu am wàccuwaay ci lislaam la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp kuy jokk ak mbokk, yaa ngi suuxat sa garab ci digg àjjana.
Képp ku koy dog, yaa ngay dog garab gañ lay féexale bu yowmal qiyaame. Kon loolu Cheikh Abdul Qadir daan def di dundal ak mbokk, loolu rek buñ ko ci royoon ñun taalibe yi dana doy sëkk. Waaye ni mu yittewoo woon julli, nga xam ni mooy ponk bi ëpp solo ci lislaam, waaye lépp loo xamante ni mas na koo jàpp ba waxtu julli jot, day daal di rañaan dem daal di dëgmal suñu borom. Kon jataay bii liñ ci war a dégg yëpp, li waxtaan wi am solo mooy mboolem jikko yooyu mënuñu koo jàpp ndax dafa bari, waaye nañ ci jël benn. Damay jàpp ni nag fi jamono toll ak ni yàqu-yàqu yi bare, waaye bu nu jëlee rafet njort gi mu rafetoo noon digganteem ak mbokki boppam yi, digganteem ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, digganteem ak jullit ñi. Te rafet njort lu ama am solo la ci fii ñu toll. Suñ la waxee ci sa mbokkum jullit, ci sa mbokkum taalibe, wala sax koo xamul, jëlal la nga xam ci moom, jëlal lu rafet la nga miinoon ci moom, daal di koy teg ci sa kanam. Ndax rafet njortukat lu ama am solo la. Kon sëriñ Cheikhouna, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati. Sëriñ bi sant na la bu baax a baax a baax ci taxawaay bii nga xamante ni am nga ko, te duñ ni guleet tey. Saa soo xamante ni sàkku na ci yow lu mel nii rek, di nga bokk ci ñi fi njëkk, ndax lu jiitu timis ñëw nga. Kon loolu li muy firndeel mooy liggéey bii muy defal Sëriñ Touba, yow bokk nga ci ñi ko ci jàppale. Kon sëriñ bi moo ngi lay sant di la gërëm, waaye kenn nga ci ndaw yi dëkk bi, kenn nga ci koo xamante ni kii nga doon waxtaan tamit, Sëriñ Abdul Qadir sa lépp la. Kon sëriñ bi moo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan jataay bi Yàlla bu mu nekk suñu jataay bi mujj. Maamam sëriñ Massamba Kandi moom mii ak wayjuru sëriñ Abdul Qadir ñoo bokk lépp. Kon moom bu ko sëriñ bi woowee di ko waxtaanloo ci ak sëriñ Mbàkke mi jur wayjuram mu jigéen mii di sëriñ Abdou Samad. Naam. Dafa wax ni Sëriñ Touba lépp lu mu dugg rek ñu fàtte lépp la ci des.
Moo tax bi ngay lim ne sëñ Touba, sëñ Abdou Khadir, sëñ Touba.
Ndeysaan.
Waaye dama bëgg nga xam wet gii itam nii lañ ci ne moom.
Alhamdulilah, ndax Yàlla ndokk Yàlla. Kon sëñ Cheikhouna, kon sëñ bi dégg nga ko. Waaw, nee na bu demee nga jottali ko. Waaw, kon waa kër sëñ Abdul Xaadir yi, yéen ñëpp sëriñ bi nee na mbubam yi mi ngi koy xaar, te xam naa ni suba bis bu baax a joxe la. Kon jërëjëf Mbacke Balla, ñu di ko sant rek moom mii di sëriñ Abdou Samad ci jataay yi nga xamante ni mi ngi koy taxaw, bëgg a dimbali jullit ñi, bëgg a dimbali taalibe sëñ Tuubaa yi, waaye bëgg noo dimbali ñun taalibe yi. Ndax lii lépp da ko def rek ngir ñu jàngat njabootuk sëñ Tuubaa ji, ndax ñoom kenn du ñoom. Doon na doy rek diw ci doomi sëñ Tuubaa yi la bokk, waaye ni ñu fonke woon sunna, ni ñu fonke woon ak jaamu Yàlla, kon lenn rek la ñu war a roy ci ñoom ñun taalibe sëñ Tuubaa yi, mooy ñu xam ni ñoom la leen sëriñ bi digaloon ñoo nga ca, ñun nañ jéem a roy ci ñoom lu ñu man. Kon sëriñ bi jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla fayal la ci jataay yu am solo yi nga xamante ni saa su nekk yaa ngi koy indi. Dooni sonn naa, dooni tàyyi naa, sa alal, sa waxtu lépp yaa ngi ko ci def ngir sàkku ji bëggug sëñ Tuubaa. Bëggoog nag Yàlla nga ko dàkk ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon sëriñ bi.